Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Fii tey jii xeex, maanaam man ma bëgg Sonko, xeexal Sonko ba Sonko gañe. Léegi man lan la ma Sonko mën a defal? Léegi tey jii man mi nekk fii tey jii, ah, ma nekk Europe, ma ne man damaa bëgg Sonko. Léegi tey man, est-ce que Sonko mën na maa fay, gouvernement Sénégal, est-ce que tey exemple mën na maa fay li nga xamante ne ëpp na ne man maa ngi koy gañe fii? Li may gañe fii mënuma koo gañe Sénégal. Li may gañe fii moo ëpp téeméeri yoon tey bu ma demoon Sénégal li ma fay gañe. Léegi kon ñoom seen problème lan la? Ñoom ñi nekk fii nii Europe, ñenn ñi nekk États-Unis, ñoom seen problème, ñenn ñi nekk États-Unis, ñoom seen problème lan la? Yéen nag tubaarikàlla, jabaru joomaa yi, def leen six batterie ci bopp. Bu ngeen amee seen yéene, bu ngeen defee seen bu ngeen amee envie dem fenn, muy prison muy feneen, bu leen ci xalaat qui que ce soit, parce que gis nga ñii nii bëgguñu kenn, bëgguñu kenn. Sénégalais ci boppam mooy xemmem, dañuy jékki saay fal kenn mu soof leen, ñu puus ko teg keneen, ànduñoo kenn. Joomaay mi yëg Sonko mi, même pas un an ñu ngi commencé di leen diñat. Fi mu toll nii dañuy dem jëli keneen naan kooku elle est pertinente, elle va devenir être. Ku fi toogit même chose ngay vécu. Kon xam ngeen lan la, nekk leen ci li ngeen nekk, bu leen faale qui que ce soit, parce que bi ngeen toogee ba léegi yàggagul. Bi ngeen toogee yàggagul, te bi ngeen toogee da ngeen fee fekk ay turu, da ngeen fee fekk ay pax yu nganda nganda ngand. Nguur du noonu. Yow nag boo toogee sa kër, tubaarikàlla, ràcc sa yëf, xamoo lan moo ciy nguur, xamoo lan mooy affaire président, dangay toog nga lem sa geen, parce que ay nit mënuñoo ñëw falu même pas un an, même pas 6 mois, ngeen bëgg a amerder nit ñi naan suñu yaakaar dafa tas ak ña doon xeex di jàppale. Man nag ña doon xeex nag man laa gën a, ñoom laa gën a jéppi. Gis nga nit boo ko bëggee di ko jàppale, waroo séentu dara, parce que Sonko mënta jox ñëpp poste, Joomaay mënta jox ñëpp poste, ñëpp mënuñoo am. Kon nit ki boo ko bëggee te mu dëgg ci yow, jàmmam na nekk sa jàmm. Yéen li ngeen doon xeex pour ñoom ñu falu, falu nañ, mais léegi toog leen ngeen seetaan, ngeen nekk ci suuf ngeen appuyé wu. Mais tey ñi nga xam ne dañ leen a yéex a jox poste wala ñu woo leen, ñoom ñoo cuubuwaat nii. Lii day tax nit ñi ragal leen, parce que nit ñi dañuy xam ne seen propre intérêt moo taxoon ngeen di xeex, mais xeexoo leen ndax Sénégal. Parce que ñi mbubboo naan Sénégal Sénégal bari na de, mais ñi bëgg Sénégal bariwut de. Fii ñu ci bari seen intérêt. Te tey ji ba affaire yi yéexee, ñëpp gis nañ vrai visage. Man je suis apolitique, mais damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Su ma nekkee fii may gagné 3000 euros chaque fin de mois. Léegi man ma ni léegi am naa ku ma xeexal Sénégal, xeexal naa Sonko, Sonko gañe na. Léegi man Sonko su ma joxee poste, exemple boo demee Sénégal boo amee 1500 euros ci lay yem. Est-ce que sax dina ko mat sax? Est-ce que sax dina ko mat sax? Kon ñoom seen problème lan la? Kon ñoom lan la ñuy xeex? Ñoom lan la ñuy xëccoo? Ban place ñoom la ñu war a xëccoo? Wala seen problème lan la? Bu dee passeport diplomate la, en général ñi nekk fii comme tey jii kenn ko am passeport canadien wala ko am passeport USA wala ko am passeport fii waa, wala kenn ko am passeport allemand. Léegi yow kon lan moo tax kon yow ngay xëccoo? Bu fekkee passeport ay passeport diplomate la, foog naa ne passeport européen bi nga yor moom moo ko ëpp doole su ma juumul, parce que tey am na passeport européen yoo xam ne presque mën nga dem partout dans le monde sans visa. Mën nga dem dëkk yu bari, dëkk yi gën a méttee dugg yëpp mën nga faa dugg, muy États-Unis, Canada, genre truc yooyu mën nga faa dugg sans visum. Kon léegi problème bi lan la? Yow déjà boo demee buñ la falee li ngay am fii moo ëpp. Déjà bu dee ay këyit yi nga këyit bi nga yor moo gën a diis. Kon affaire yi soxor la kon ak iñaan.
Kon vraiment yéen ñi nekk Europe nag, wax dëgg Yàlla yonent bi, war ngeen ñoo war a mën a baalal, parce que man li ngeen di xëccu man laa xamul lan la.
Luca, ich habe ein Fossiltor.
Non, non, parce que man comprendre ma. Bu fekkee da nga bëgg poste député,
Digga, der wäre so fett runter.
bëgg pouvoir.
Dann
Non, non, man tey jii ku ma naroon a jël yóbbu ma ay Sénégal, xalaat sax même député sax bëgguma, parce que li may am fii mënuma koo am Sénégal.
Oder?
Sama salaire bi may am fii mënuma koo am Sénégal. Léegi kon ñoom seen problème lan la? Mais lii rafetul. Bu ngeen gungee ay nit ba ñu dem, da ngeen di xaar.
Weiter.
Gédultu dafa baax, patience dafa baax, te tam poste kenn du ko jox n'importe qui. Poste dañ koy jox ku jàng, poste dañ koy jox ku jàng, parce que nit ki loo jàngul maîtriser woo ko. Tubaab xamul maslaa, tubaab ay preuve la xam ak diplôme. Mais léegi lan moo tax ñuy bëgg a jël kii kat xeexal na Sonko, dañ koy def ministre des forces armées, te yow mosoo nekk armée, mosoo nekk militaire, jàngoo, amoo niveau boobu. Léegi nga ni léegi kii dañ koy def ministre des forces armées. Déjà tey ñu fekk benn illettré bu mel ni Rox boo xamante ne CM2 la bàyyee. Ah ok, comme Rox xeexal na Sonko, vraiment léegi def nañ ko ministère des finances. Man boo ma tegee finance, lan laa fay def? Lan laa fay def? Man waruma nekk finance. Man kay finance damaa war a tubaarikàlla daa di rik sama table rek, tubaarikàlla ca buntu ba jaay samay rek, tubaarikàlla ca buntu ba jaay samay sandwich min ma jaay leen. Man sama bu fekkee maanaam sama niveau, maanaam ci ministère des finances, jaay ceeb bu am bëgg a jóg suula Dakaaru suuta mbaay ci bunt bi, loolooy sama niveau.
Keine Ahnung. Oder kein Internet.
Non, Queen Biz sax mérité na poste boobu, parce que Queen Biz jàng na. Queen Biz dem na ba université, dem na ba jàng affaire avocat. Elle le mérite très bien.
Kann ich nicht.
Queen Biz poste bi ñu ko jox mérité na ko, parce que Queen, elle a fait les études. Jombar ñombar nag loo ko bañ-bañ nangul ko mën a dawam, parce que Queen nekkoon na fee, nekkoon na université, jàng na ba jàng ay affaire avocat.
Ey.
Su ma juumul sax xaw na nekk avocat un petit peu comme genre truc yooyu. Ci li ma xaw a sàcc ci ay interview, am na licence. Elle a bien mérité, mérité na postam. Kooku mérité na poste ministre des femmes. Queen Biz droit la def.
Neu starten. Ich extra voll geil.
Droit la def, mérité na fi ñu ko teg. Waa kay, man dofuma de, maa gën a xam li xew Sénégal. Dofuma jëna jàpp li xew Sénégal, dofuma jëna jàpp ma. Léegi yow jàngoo sama nga mu sori. Da nga doon wër doon, yow da nga doon wër doon xeexal Sonko, tubaarkàlla nga mel ni njéeme dof. Yaa ngi dégg? Yow doon wër doon xeexal, doon wër doon xeexal, doon wër doon xeexal ni njéeme dof. Leen live bi.
103. Was? Aber
Tapote leen live, ñoo may signalé. Non, non. Ta Fatima Tandian, merci beaucoup. Non, pour Queen Biz bu leen sori. Queen jàng na de. Daa mel ni kulunaay ñoom ñoo may signalé. Non, Queen jàng na. Queen jàng na. Kan mooy kilifa? Moo nekk rappeur yooyu nekkoon Y'en a marre. Non, ñoon jàng nañ. Waa Y'en a marre ñooñu jàng nañ ba yey seeni këyit. Am na ñu ci jàng, am na ñoo xam ne poste bi ñu leen jox mérité nañ ko. Non, waa Y'en a marre dañoo jàng, ñooñu jàng nañ. Dégg nga, Queen am na master 2. Dégg nga, ki nee na Queen yàgg na université. Déggoo li ma la wax. Nee naa la ñii di xëccu nii, Comme papa naa Canada, papa naa Canada, papa naa Canada buy wax di yuuxu di nappe comme papa. Waa léegi papa naa Canada moom buñ koy jox moom ban poste lañ koy jox? Papa naa Canada nag dafa xaw a bipolaire moom, benn instant kenn xamul fu mu far. Ah man de papa naa Canada moom moo ma jaaxal. Lan lañ koy jox moom, ban poste lañ koy jox moom tamit mu ngi siisu rek. Est-ce que moom tamit ça va? Parce que moom koo wax mu ne moom nawloowu ko. Su ma doon kii nag, su ma doon Diomaye ak Sonko, maanaam dañ koy jox waa dalal xel, maanaam daal mu daal di sécuriser ñooñu noonu, mu jiite ñooñu diggante Fann ak dalal xel ak ñooñu, mu nekk ministre comme ñooñu, poste dalal xel ak Fann.
Luca, komm mal! Schnell!
Waaw, poste boobu lañ ko war a jox, dañ ko war a yóbbu Thiès.
Guck mal.
Déedéet,
Für Pokalspiele. Und die haben so.
nañ ko jox lu jëm ci wàllu dalal xel ak ay Fann ak yooyu noonu, mu gérer leen. Papa naa Canada
Ja.
yaa
Boah, das sieht so krass aus.
maa ngi saw.
Nein, die haben die Maria.
Ah waa baax na, damay cottal de.
Wieder das E100.
Man tamit kenn raw ba man it taat bu néew ma ruux ko, xaaral ma rëkki, xaaral ma rëkki la wallaay. Moom loolu lañ ko war a jox, wala ñu jox ko mu jiite ñoom sagam. Sagam xam nga amoon na benn kii yu gardien na bi may nekk Sénégal, sagam laa fa bàyyi woon. Sagam waa sagam moom mooy ñu doon garder banque yeeg yooyu. Sagam waa sagam, sagam sagam mu ngi am ba tey. Am na ko ma musoon a nopp de, ma ne ko looy liggéey, mu ne ma sagam laa ne, ma bloqué ko. Sagam waa sagam ndeysaan laay mbaa xam ngeen ne sécurité boobu est-ce que matul 20 ans? Sécurité boobu yàgg na de. Sagam moo ngi am ba tey. Sagam yàgg na de. Sagam sagam de xanaa war naa nekk 20 ans. Sagam ñoo njëkk a nekk privé sécurité Sénégal, ñoom lañ doon jël ñu taxaw ci banque yeeg yooyu noonu di garder guddi gi. Man kay li may wax yàgg na, ëpp na ko kay. Sagam kay, sagam yàgg na de. Siège ba fan la siège ba nekk? Ah sagam c'est privé. Man moom laa bàyyi woon Sénégal. Yoff autoroute aéroport. Accepter sama demande une seconde. Yow gis nga, xam nga lan la yow marabu saw kii naan accepter sama demande une seconde, bugguma laa saaga. Génn live bi, sëriñ bu mën du ñëw ci ay TikTok naan dafiy wut si ay client. Manqué ngeen trop te trian. May ma ni tuuti dootoo commentaire ati. Wuti leen lu ngeen def, ñii ngeen def di wër di arnaquer te xamoo leen dara. Waa sagam ñoom ñooy sol yu bële yi su ma juumul. Yoff côté virage. Waa mu ngi noonu nag. Kon nag il faut nag ngeen am patience, parce que tey man xalaatuma yor poste Sénégal. Barki Seydina Muhammad, def ak sénégalais moo gën a metti ci lu Yàlla bind. Sonko bi ko Yàlla tegee natt mooy bi mu engagé sénégalais yi. Sénégalais kenn du ko engagé. Man LR bi may jaay rek man xaw na maa jox dépression. Moo tax sax nit sax danaa ma damaa bëgg sax ma bàyyi, parce que man déjà bëgguma ku may laaj, bëgguma ku may taxaw, bëgguma ku may non non.
Warte. Na.
Sénégalais moo gën a naqaree defal ci lu Yàlla bind.
Oh, ich hab fast.
Waxatuma laak nag 18 millions yëpp nga daal di leen jël nag nga jiite leen, kenn mënu leen a satisfaire, kenn mënu leen a satisfaire. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Ñun dinañ am président bu baax te sax duñ ko xam, parce que amuñu gédult, amuñu patience. Problème mu sénégalais loolu la.
Il faut que tam ngeen am patience, parce que ku ñëw ngeen def ko même chose. Bu Ablaye Wade noonu la ñëw, ngeen ñëw ne Macky, Macky tamit noonu. Non, non, c'est que problème bi mooy sénégalais la kenn mënta satisfaire ci àdduna. Tey ku dem ñëw dañ naan gis nga fi mu toll nii du ñu jël seen temps ba mën a may ñii pour ñu liggéey. Fi mu toll nii dañ leen a teg choc, ñoom dañuy décourager loo nit, parce que am na ay harcèlement ak ay genre accéléré yoo xam ne buñ la ko accéléré, man déjà man boo ma accéléré rek man damay jaxasoo. Te loolu defe naa ne ci ñun ñëpp jikko jooju dafa nekk ñun ci sénégalais. Sénégalais boo ko bëggee sonal teg ko stress, parce que ñun xamuñu stress. Sénégalais moo nekk dëkk boo xamante ne ñun guerre Yàlla musal nañ ci. Booy xool Afrique ba mu daj, ñun bokk nañ ci number one dëkk yi nga xam ne mosuñoo am guerre, ñun bokk nañ ci. Kon déjà ñun stress bokkul ñun ci suñu dund. Sénégalais loolu jikkoom la. Sénégalais boo ko bëggee dàq rek wala nga bundu xataal ko rek teg ko coono wala nga jëm koo teg stress. Sénégalais xamul stress. Ñun ñëpp nag noonu lañ mel. Merci beaucoup. Pression laa bëgg a wax. Sénégalais xamul pression. Sénégalais boo bëggee mu bàyyi laa ak lépp rek teg ko pression. Man noonu laa mel. Man boo ma tegee pression rek dootuma jël sa appel, dootuma bëgg a xam ci loo nekk, parce que man bugguma ko ma teg pression. Billaahi. Te sénégalais noonu nag lay defaate. Te yéen ñi ngeen koy def ay sénégalais lañ comme yéen, te déjà ñoom ñoo yor réew mi. Est-ce que kon du ngeen leen bàyyi ci xel mu dal, ngeen may leen sax benn 5 ans, benn 5 ans wala benn 4 ans? Bu ngeen toogee ba xool ba defuñu fi dara, bu boobaa ngeen réagir. Mais yéen même pas, yéen maanaam ci 6 mois yi rek ngeen commencé. Maanaam bi ñu toogee ba mu am 6 mois, man je suis choquée, man dama choqué wu. Dëkk bu mel ni Sénégal, 18 millions d'habitants, kan moo ko mën a lijjanti nag ci 6 mois? Yow nit ñi di am seen programme 10 ans, tubaab bi di ñëw naan tali bii dans 10 ans dina mel nii, mbedd bii dans 5 ans dina mel nii, mbedd mi dans 20 ans dinañ ko soppi, daal di koy def li, daal di def plan bi teg. Mais yéen vous êtes malade quoi? 6 mois ñu bëgg dëkk bu changé. Ñoom ñoo wax 8 mois, mais ñoom bu ñu leen waxee 8 mois, yéen xam ngeen ne loolu yéen tam c'est impossible. Su waree tëdd dalay laaj di génn ay yére di teg naan la ndax lii mën naa koo sol suba. Mais yéen bu ñu leen waxee 8 mois, xel du jariñ lu dul xalaat, waxeen la dégg-dégg la laaj. Mais ku ne xam na ne 8 mois kenn mënu cee lijjanti dara. Ah, lu xew? Bàyyi ko noonu muy génne ay yére mel ni ku am tudd. Billaahi. Mais dëkk bi dafa dëgër. Waa léegi dëkk bi léegi yéen ma laaj leen leen. Dëkk bi léegi bu dëgëree léegi yéen dëkk bi. Soso bi kan la? Kii ni kan la? Naar Caam la wala? Non, non, kii du Naar Caam. Léegi tey ma laaj leen benn affaire. Dëkk bi bu dëgëree léegi yéen kan ngeen di xaar pour dëkk bi nooy? Te du yéen avant Sonko di falu wala avant Macky di falu, ku ci nekk yaa ngi doon lekk sa lekk, di naan sa naan, di jënd say sëba, tubaarikàlla, di yor say téléphone, nga nekk ci sa bopp. Mais léegi yéen problème bi lan la? Lan la léegi problème bi ak yéen ak président? Léegi lan la? Lan mooy seen problème ak moom? Parce que man dund naa ba toll ni ma toll, man ci sama bopp laa doon nekk. Su ma xëyee liggéey, su ma amee sama weccet, bokk sama natt, Denc sama bénéfice, jënd sama yére, sol, lekk, naan, nekk man ci sama bopp. Non. Non, c'est que xam nga lu man sama problème lan la? Dëkk bi dafa dëgër, mel ni yow da nga yaakaar ci nguur gi. Man pour man ñun yéen lenn ngeen xamul. Gis ngeen, nit moom mooy defar dëkkam. Tey jii ñi dëkk Thiès, bu ñu xooloon tey bépp moodu moodu boo xamante ne Thiès nga dëkk, wala bépp faatu faatu boo xam ne Thiès nga dëkk, ñu am seen initiative, am loo xamante ne dañ koy def Thiès, ñoom mën nañoo defar Thiès. Allemagne fii noonu lañ def. Milliardaires yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Bayern, ñoom ñoo defaral seen bopp Bayern, ñoo defar seen tali, ñoo defar seen yëfi bopp. Mais nag Sénégal, nañ waxante dëgg, lépp dañ ko bàyyeeg nguur gi. Képp ku am sa bopp nga defal, képp ku am sa bopp nga defal, ku am sa kër nga yóbbu. Tubaab yi nag politique wuñu noonu. Tubaab yi tey, comme bu ñu xoolee fii Bayern, ñoom ay baykat lañ, ñoo nekk les Bavaroises en français. Ñoom ay baykat lañ, ñoom bay moom moo leen may xaalis. Ñoom milliardaires yi fi nekk, bu ñu bayee ba pare, dañuy xool lan lañ mën a defaraat ñoom ci dëkk bi, ñu defaraat ko. Bu ñu waree yokk seeni tali, ñu yokk seen tali. Bu ñu bëggee defar seen dara, ñoom ñu defar seen dëkk. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais Sénégal doo gis kenn ku ci nekk boo amee sa bopp ngay defal. Kenn xalaatul nguur gi wala lii nii wala laa lii, xaaral ma wàccel ko nguur gi. Déedéet, ñoom kay ñoom ñooy bëgg a ñëw sësu ci kaw nguur gi. Mais ñun suñu jëmm bopp, ñun ñoo leen war a jàppale. Billaahi, ñun ñii ñun ñoo leen war a jàppale. Man tey su ma amee dara indi, keneen ak keneen su indi, ñi nga xamante ne Dakar lañ dëkk, ñu xool ñi nga xamante ne France ñu nekk, Dakar lañ dëkk, ñu xool lan lañ bëgg a def Dakar te bañ a xaar nguur gi. Ñi nga xam ne dañoo dëkk Jurbel, ñu xool seen hôpital yi lan la manqué. Jurbel ñi génn ñaata la, ñu xool Amérique ñaata waa Jurbel la fa nekk, France ñaata waa Jurbel la fa nekk, Italie ñaata waa Jurbel la fa nekk. Ngeen dajale, ngeen décanter seen situation, ngeen décanter seen situation wu région, mu jeex tàkk. Waaye réew moo xam ne ñëpp dañoo croiser la bara, loo wax ñu ne nguur gi la ñuy xaar, nguur gi na ko def lii, nguur gi na ko def courant, nguur gi na ko def lii nii, nguur gi na ko def. Nguur gi daa mën a satisfaire ñëpp? Nguur gi daa mën a defar Sénégal moom kese ak benn loxo? Loolu noonu mënta nekk, c'est impossible, mënta nekk, mënta nekk de. Don yi ngeen di joxe yépp, c'est bon, on a compris.
Digga, ich werde eh verkaufen ansonsten.
Ah, man de loolu laa gisoon. Nit ku nekk nga defar sa région bopp, sa région bi nga nekk, hôpital bu fekkee dañoo manqué yenn jumtukaay, bu ngeen xoolee combien de personnes ñoo nekk Thiès te dëkk France, ñaata personnes ñoo dëkk Thiès te dëkk te nekk États-Unis, ah, ngeen xool yéen ñëpp, peut-être bu ngeen defee 100 euros, 100 euros, barki Seydina Muhammad, mën ngeen a décanter situation boobu. Mais sénégalais xalaatul loolu, danaan ah, lii nii nguur gi na ko def, Yàlla tere, lii nii na ko nguur gi def. Nguur gi mënta nekk fépp, kañ waxante dëgg, loolu noonu mënta nekk. Yow bu ma jógee di nga tëdd léegi, may ma tuuti ma ñëw. Lan ñen ñooy fayeeku salaire? Xam nga problème bi lan la? Sénégalais milliardaire du nangoo wax ne am naa mukk. Est-ce que xam nga Sénégal am na ay milliardaire? Am na ay milliardaires yoo xamante ne tey mënoon nañoo décanter benn problème waa Dakar gépp ci benn vundang vuruj, mais duñu ko def. Milliardaires yi dañuy làqatu, milliardaires dañuy jël seen alal di ko rawale Suisse. Comprendre nga? Bërki démb gis naa Papa na Jador di joxe ay conseil, mais moom conseil yooyu muy joxe moom gëmu ko sax.
Ey, will so eine Ecke ist, Digga.
Moom conseil yooyu muy joxe gëmu ko.
Okay,
Waaw, yow déjà économiser woo sa alal, nga naan da ngay joxe conseil. Conseil day am ñoo xam ne buñ ko joxee dara leen ne lii c'est sincère, dafa jóge ci xol, jóge ñëw ci xol. Parce que yow yaa ngi takk ay montre de luxe et tout. Luxe moom nekkul question de kii, parce que question de bëgg lu baax la. Te fii nag Papa Na J'adore nag nga baalal ñu fii, kuy dund di nga def yëfi kuy dund. Bu ñu amee njëgu montre tam dañ koy jënd takk ko, bu ñu amee njëgu sac dañ koy jënd takk ko, bu ñu amee njëgu yëre dañ koy jënd. Nekkuñu fi di dajale suba ndax déegi dafa gaaw. Ah, parce que yow moom yaa ngi profito ci sa bopp, yaa ngi jëndal say soxna macha allah ay or, yaa ngi def say voyage, yaa ngi dem màkk, yaa ngi takk say montre. Ah, ñun tam dañuy takk. Ah déedéet. Ah, may sol ay sagar fii ma daal di xëy dee, sama alal kan moo koy mujjee? Déedéet, li ñu am akus néew tubaarikàlla macha allah dañ ciy cu dama daa ci bu ci njëgu montre xajee dañ ciy jënd montre yu seer, di ci jënd yére yu baax tubaarikàlla, di ci voyage, di ci jënd suñuy saago de marque di garde. Waaw kay, dégg naa da ngay jox conseil naan ko amul dégg amuñu, waaye tamit sant Yàlla tamit nag bëgg lu baax rek, parce que nag gënoo ñoo bëgg lu baax. Yaa ngi ne ba nga rëkkee barki dem nga rëkkal sa jabar valeur 34 millions Papa Na J'adore ci or. Tey tamit xale bu góor buy taaba taaba tamit bu ko amee tamit njëgu 3 millions caravas d'or ak i jaaroom yu bulam, ay jaaro jaxato, xale bu góor bu ko amee tam yéena ko jabaram tam dak koy jox. Parce que fii kenn amul looy denc suba, déegi dafa gaaw. Comme ni nga def noonu ngay teral sa bopp, noonu di def say yëf, ñun tam noonu la ñuy felaalee ñun tam ci suñuy petit moyen, à nos propres moyens. Loolu moom ànduma ak yow déedéet. Waaw. Ah, Papa Na J'adore koo yëpp takk say montre yu baax di dem say voyage, yaa ngi dégg ngay def say petite marque Hugo Boss.
Digga, er trippelt ja aus.
Ah ah, aka defi say yëf, aka tabax say kër, macha allah, Yàlla na yokk sama làmmiñ ak sama catu moroom. Léegi nga ni ñun buñ jënd yére, buñ jënd daal, ñun nañ condamné condamné ba xëy dee pour lan? Ah déet nag Papa Na J'adore de. Ey, ñun dañuy takk ci montre yow Papa Na J'adore, dañuy takk ci or yi de, di gàddu ci saagu marque yi, di dem ci voyage yi. Peut-être nag mën naa bañ a mel, mën naa nekk tubaarikàlla Papa Na J'adore bu Bambey ba tey mën naa am. Ah, man kat dama am waaru luy loolu. Yow ngay bégg nga naan képp ko amul waroo jënd yére bu seer. Man de aw ma, mais damay sol valeur u 2000 euros sama kaw wala ba valeur u 1500, macha allah. Waaw, barki démb démb rek tubaarikàlla rek lu mu gàtt gàtt gudd gudd, yaa ngi dégg.
Ja, wenn jetzt das heißt, das heißt,
Xaaral ma di ko tege sama sañse. Ay Nike laa def Vapor Max 2025 2024, 225 euros laa ko jënde. Laal ay verre gu ci 350 euros, muy ñaata? Calculel ma 600 et combien. Laal jacket bi 205 xawma 206 euros, an gi bot la.
Was? Ja, aber steht 1-1.
Muy ñaata? Daa moo koor. Ah, saagu 360 euros muy ñaata?
Aber 1 ist gut.
Karl saagu Karl laa def, Karl Lagerfeld xaw ma nu mu tudd ak lan noonu.
Steht 1.
Ah, jean bi lan la gees 60 euros dans mon corps.
1, 1. Jetzt weiter.
Pull bi ñaata la jar? 60 euros la jar Nike. Pull bi rek 60 euros laa ko jëndee Nike dans mon corps.
Also ich stehe
Loolu rek laa sol noonu rek di doxantu. Kab bi ñaata? 20 euros. Kabu Nike 20 euros xaw ma 22 euros. Papa Na J'adore loolu rek laa sol noonu génn rek doxantu, te pourtant yoruma samay nelaw doyut, waaye nag damay dund. Kuy dund da ngay def yëfu kuy dund, loolu la Yàlla dogal. Te nii laa ko jàppoo, bu ma liggéeyee ba mu baax ma sàcc sama bopp, parce que àdduna yàggul te Yàllaa ko boom te déegi gaaw na. Parfum bi fàtte naa koo wax, ñaar laa jaxase, Dior Poison ak Montagne. Sutura àdduna ak àllaaxira, yow yaa ma fàttali parfum bi. Dior Poison ak Montagne laa jaxase. Waaw, ah waaw,
Gelbe Karte.
Yooyu laay rëkk. Des fois nit boo liggéey ba mu yàgg da ngay sàcc sa bopp.
Papa Nazador, d'accord ma ak yow, parce que dégg dafa gaaw. Koy dajale lan mën ngaa dajale tamit greffage bi dalay leer ne egg na 200, ndax périgu kumba extension la, bu eggul 300 egg na 400, ça dépend rek. Waa yooyu la ñuy jël di ko doxantoo, di ko naane café.
Scheiße.
Waa noonu la nit boo liggéey ba mu yàgg nga bégal sa bopp, nga jënd sa lu am maanaa.
Der war voll der Wolli.
Ich werde dir eine Geschenk. Mir dir, ich werde eine Geschenk.
Von einem Mann?
Echt machen. Vor wem?
Für wem?
Ich weiß nicht.
Wenn es ein Mann ist, nein.
Kii dama koo xam. Waa parce que réew mi moom moo toll foofu. Déegi ci boppam moom moo gaaw. Non, bijou man moom duma takk, man ay bijou. Am naa bijou mais man duma bëgguma, man duma takk jaaro, duma takk lam, duma takk dara. Damay sonal, damaa mel ni ko yor ay rab.
Aber da, aber war besprochen. Was
Est-ce que yaa ngi dégg? Fii booy dajale mën ngaa dajale, mais tamit nit tamit du fàtte boppam. Nit booy liggéey suñu borom di la dimbali, danga cay coppati nga teral sa bopp. Bu dee sa kër defal ko bam ne booy, boo toogee 2 ans 3 ans changer say meuble, génneel fauteuil yëg nga dugalaat yeneen yu bees, génneel table à manger ba nga dugalaat yeneen yu bees. Bu neexee ba neex nga changer sa waañ, nga defar sa bopp.
45
Sa yére boo gisee lu rafet loo bëgg jënd ko, bu ci xalaat bu ci calculer.
0, 0.
Nga gis nii rek nga bëgg ko nii, jëndal, sa xaalis la, sa alal la, yaa ko moom. Parce que suba lii xew kenn xamu ko. Boo fi nekkee nag lekkoo naanoo solwoo naan da ngay rënk, boo deewee tamit di yaa ngi dégg. Boo amul ay doom tamit nit ñee koy jël. Fii ñu bari dee nañ, nit ñaa ngi jël seen alal di ko kasar kasaree, jël say oto di ko dawal. Kon kuy dund da ngay def fi kuy dund. Kaas yee bokkul nag, waaye nag ku xëy guux. Non, du loolu. Nit da ngay bëgg lu baax, parce que mënoo di liggéey nga naan du ma jënd yére, luy loolu. Bu fekkee da ngay liggéey bul jënd tiset bu seer, bul jënd montre bu seer, bul jënd dàll bu seer, luy loolu. Ah, boo nekkee fii nii di liggéey, ñuy toog ba mu yàgg ñu commencé wanteer montre bu doon jar 600 euros ñu wanteeral la ko 300, wala montre bu doon jar 1000 euros nga mën koo jënd tubaarikàlla 600 euros, doo ci rëkk nga taq tubaarikàlla ku ne salaam maaleykum nga ne ko maaleykum salaam. Booy liggéey ba mu yàgg doo sàcc sa bopp. Bu fekkee or nga bëgg nga rëkk say or daa di dugal, même boo ko takkul sax ngay xëy di xool sa xel di dal, nga xam ne lii valeur la. Boo amee sa soxla tey mën nga koo jaay. Bu dee saak nga bëgg bu tubaarikàlla nga am sa saagu rêve. Boo liggéeyee nga coppati ca ndànk jënd sa saak nga bégal sa bopp. Mais àdduna loolu lañ fi am.
Nein, gleich auch noch.
Kan mooy liggéey di yor te naan du ma jënd yére ak du ma sol daal? Te yow moom yaa ngi ñu koy conseillé nag Papa Nazaro, te yaa ngi noonu takk say montre yu 30 000 euros, yaa ngi sol ay kabu Iga Boss, yaa ngi dégg sa jabar ji rek macha allah ci ngénte li mu ngi rëkk saagu kii la rëkk Bulgari, yaa ngi dégg miss tam day rëkk ay saagu Bulgari ak Chanel. Ah léegi ñun nag nga ni ñun tam duñu rëkk saak pour lan? Ah da koo yor de, waaye ñun tamit de tubaarikàlla ay élément Cheikh Ibra lañ. Yàlla tam seetaanuñu de, Yàlla tam seetaanuñu, ñàkkuñu tam laa wax luñ ko jëndee. Moom bu rëkkee Bulgari ñun mën nañoo rëkk Michael Kors rek wala Guess, parce que marché yi tubaarikàlla nag saagi nag ku nekk nag ak sa niveau, ku nekk ak sa niveau fi mu toll. Kii lu mu wax Aysatu mu ngi kaa. Aysatu kan lay kaa ci man sumbara sama doom ji jaaxal na ma.
La ñun ñi nga xamante ne amuñu lu bari, ah, mën nañoo rëkk suñu Michael Kors wala Guess wala suñu Mario Valentino, ça dépend rek, wala suñu Jean Versace, ça dépend rek. Tubaab bi dama ne la bi muy def dafa defal milliardaire, defal millionnaire, defal ñi nga xamante ne ay moyen lañ. Ñun ñëpp mën nañoo am, ñun ñëpp mën nañoo am, mais ku nekk rek ak fi sa niveau toll. Man vraiment wax dëgg Yàlla, man Aïssatou Gambien boobu noonu, yow xaaral ma ñëw, yow nga ñëw tëdd léegi, xaaral ma ñëw couper live bi, xaaral ma ñëw téegal sa ndey nga tëdd léegi, ngay fuux fuux noonu te lekk ba suur nga war a dem tëdd. Ma bàyyi la nii rek tey jii nii rek, baadoo la nga kenn du la bàyyi. Yow xam nga lan nga mérito 8 heures ñu taxañ la nga dem nga tëddi. Comme weekend la nii, nee naa la bàyyi nii rek nga xaw a formidable rek ba ay 9 heures, mais da ngay ñëw tëddi léegi. Du gees yees ci laa fan ab sa forte. Waaw, toox doox.
Ich gehe aber nicht. Nein, nein.
Waa, bàyyil ba ma jóg, bàyyil ba ma jóg, baadool la nga. Fi mu tollu live bi may la xol baa ngi mel ni xol jooyul dara de, dafa iñaan, du waxtaan ak man, iñaane naa nelaw yi. Léegi live bi la bëgg ma coupé ko nii fi mu toll, te moom xam na ne man aw ma man ku ma waxtaanal. Ñaan ak sa bopp bu ndaw ngay mel ni xëf sa bopp njolde, baal ba ma jóg. Ñang baalo jékki saay rek laa wax di jooy. Te tey ji dama togg reer ba pare, mu ne bëggul loolu, mu ne hamburger la bëgg bu am pombiteer bu tàng ak chicken nugget, naa ko commandeel. Ma commandeel ko ko fay ci sama 14 euros 49 centimes. Yaa ngi dégg? Te togg naa reer ba pare, xam nga loolu déjà rek yàq 14 euros yi rek bi ma koy génn sama xol baa ngi mel ni luy wadd, parce que man duma yàq, mais comme nee naa tey moom week-end la rek, nañ ko ràmbal ñu juboo rek ñu nekk ci jàmm, garaawut. Lekk na ko pare na, mu ngi nii toog di jooy. Ah ah, man ka damaa jommi, naa coupé rek, waaye bu ma coupé laa ilaaha illallaah dina réccu, parce que damay coupé, mais fi mu toll nii ñun ñëppay àndandoo an yow ba suba. Damay coupé live bi, mais moom day dem tëdd nii léegi nii normal. Ich mach fertig jetzt, aber du gehst auch schlafen ab sofort.
Nein, ich gehe nicht.
La waa bàyyil ba ma jóg. Du gehst schlafen ab sofort.
Nein, ich nicht.
Ah waa léegi kon doo ma bàyyi kon ma waxtaan ak kon ak sama nawlay. Live bi day coupé de, waaye yow tamit doo toog ci jàmm. Day coupé nii léegi léegi, mais yow tam da ngay dem tëddi. Kon nañ def noonu, maa ngi coupé live bi ndax yii muy def nii